Borom moo moom lépp te sañ na lépp te ku tabe la te kuy jëfeel coobareem la. Bu ko neexee mu bind ab jaam muy moy ba dee mu yóbbu ko àjjana, mu bindu jaam mu di ko jaamu di wattandiku ba dee mu yóbbu ko safara, dara du ko ci fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu keroog yow man xam suñu borom dana ne séex ci jaam ñi, ne ñii àjjana laa leen jëme sama yoon sànni ca, ne séex ne ñii safara laa leen jëme sama yoon sànni ca. Kon sañ-sañu ngoog, sañ-sañam bi nag li muy bari bari, am na jaam ñoo xam ne xamal na leen ne leen képp ku aju ci yéen rus naa leen ba duma ko lakk mukk. Ñàkk a lakk nag leneen ne fi, leneen ngi ci wet gi. Sëñ bi ci boppam nee na boo amee, boo wékkoo ci sëriñ bu bët sëriñ, bu fekkente ne daf laa sori bu mënatoo koo laaj, doo ko seeti mu di la waar wala mu di la tiital wala mu di la fàttali Yàlla wala mu di la soññ wala mu di la xamal dara, wala dafa faatu wala mu ngi fi waaye wala waaye du la ko defal, da nga wut keneen koo xam ne moo lay fàttali yooyu yëpp, di la yee, di la sant luy tax nga bëgg Yàlla, di la sant luy tax Yàlla bëgg la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gënal Yàlla ci jaam ñi mooy kii bëggloo Yàlla jaam ñi ak kii bëggloo jaam ñi Yàlla, maanaam kii fexe ba nit ñi bëgg Yàlla ak kii fexe ba Yàlla bëgg nit ñi. Ñooñu ñooy ñi gën ci nit ñi.